Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi tudd sëñ Basiru Ahmadu, maa ngi dëkk Touba Ndaamaat, tabla Cheikh Wade. Dañoo ñëwoon fii Dakar pour indi leen suñ produit yi ñuy waxtaane, mais ñun suñu waxtaan nag mi ngi tënku si mbirum rab ak néew kàttan, ndax rab ak néew kàttan ñoom ñaar dañoo lëkkaloo si benn côté. Waaw, mooy ñi nga xam ni dañuy léeg-léeg dañuy foye seen awra. Loolu maanaam rab da koy joxe rab. Waaw, ñi nga xam dañuy toog ba si yàgg rek seen xel nekk si foye seen aw, ñu téye seen awra di ko di si fo, di si fo, di si fo ba man yu génn, ñu yëg seen bopp. Léegi loolu noonu bu ñu ko yàggee def nag ba def si ay ati at, day dem ba seen kàttan gi day wàññeeku, sax duñu xam lan la. Ñoom am ñoo xam sax dañuy yaakaar ñoo ko tey, fekk maanaam rab da koy def. Waaw, su ma waxee ni rab ak néew kàttan, maanaam rab moom mën naa joxe koo xam ni da ngay téye sa loxo di fo sa awra nii, mais tamit loolu mën naa dem ba jox la néew kàttan. Waaw, ndax ni mu la koy joxe mooy, xam nga awra nii dafa am ay sidit, sidit yi ne si kaw ak yi ne si côté yeeg yëpp. Léegi nag boo téye sa loxo bi, xam nga loxo bi moom da ngay gis ni rek yàpp la, mais yax bi moo gën a bari. Voilà, nga téye ko di frotté, booy frotté bu yàggee nag day dem ba sidit yooyu day bàyyi, awra bi nag day nooy. Mais nag fekk amagoo soxna wala yooyu doo si xam dara, ndax xam nga am na ñoo xam duñ fo, fekk amuñu soxna duñ fo. Mais nag bu dee ñi nga xam ne moom dañuy fo, dañ koy teel a xam, ndax maanaam ni mu lay dikkee mooy boo xëyee nii awra bi dina jóg nii, mais maanaam boo demoon pour sëy rek awra bi day wàcc, day lambax nii, waaw, day dellu, waaw, voilà, day dellu, nga naan man, voilà, comme bu xale day mel lu peer, day jóg nii nga jóg soxna rek mu peer, nga naan dañ maa liggéey ak dañ maa takk xale. Sëriñu ñemee Yàlla nag naan dañ laa takk xale wala nangam, wala ñu naan rab la ko def. Maanaam rab mën na laa def jëmmi foye awra bi, wante jëmmi néew kàttan bi fo bi moo ko indi, fo bi nga koy foyee moom moo ko indi. Waaw, voilà, néew kàttan bi foo bi ngay foye awra bi moo ko indi, mais rab moom mën na laa indil sa xel foye sa bopp di si nekk. Voilà, xam ñu ba dañ koy jaxase, ndax dañuy ñëw si man ni ma raba ma ko def, raba ma def rek ma néew kàttan. Non, rab mun la def nga néew kàttan wala bareetul. Rab ak takk xale lay bareetul kum néewloo kàttan nii nii rek dëgg-dëgg da koy jaaree si ngay foye sa bopp. Waaw, bu jaaree si foye sa bopp moom da ngay néew kàttan. Takk xale bareetul léegi, maanaam takk xale bu njëkk la bari woon, mais léegi rarement. Non, bareetul, am na sax mais ay benn benn daal. Mais daal bi koy gën a joxe daal maanaam mooy ma la wax rek foye sa bopp bi, boobu moom moo gën a doy waar moom léegi. Voilà, xale yu góor yi nga xam ni 17 ans, 20 ans jëm kaw, ba borom soxna yi, ñi nga xam ne ñoo seen soxna sax tëdd. Am na jigéen ñu muy dal. Man des fois jigéen woo ma ni ah sëñ bi, li ngay wax si góor de man mi daf may dal, damay foye sama bopp. Yaa ngi gis, xam nga ñaari côté yëpp la, mais nag maanaam bu góor bee gën a siiw, ndax xam nga ku góor mooy dem ba néew, xam nga néew kàttan jigéen bokkut ak néew kàttan góor. Xam nga jigéen na néew kàttan, mais ba léegi bokkuñu ay conséquences, ndax maanaam néew kàttanu góor moom mooy góor goo xam ne doo mën a sëy. Xam nga loolu moom carrément ñëpp da koy xam, mais néew kàttanu jigéen moom mooy day dem ba maanaam du yëg wala nangam, am yeneen feebar yoo xam ni moom la ko indil. Moo xam nga moom warut a sëy, moom la ñu war a sëyal, moo tax bu góor mooy gën a feeñ. Mais maanaam ni góor di néewee kàttan moom la jigéen di néewee kàttan, ni góor di foye awraam noonu la jigéen di foye awraam. Voilà, mais nag conséquences yi si góor gi lay gën a am, ndax moom voilà, si ku góor gi lay gën a ëppee, ndax moom moo war a sëy. Waaw, léegi nag ñun incha Allah bu dee loolu ñun dañ koy faj, maanaam xam nga dafa waaw faj, am nañ traitement, mais xam nga des fois nit tamit loolu dal la, nga toog ba war a takk jabar, xamuñu ni xamoon yow daf laa dal. Xam nga kooku boo ko nee dama lay faj 2 mois, 3 mois, du ko arrangé. Moo tax ñun boo ñëwee rek dañ naa la buñ lay faj mën na la jox tamit garab goo xam ne boo amoon soxna tey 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 da ngay sëy mel ni yow dara dalu la woon, soxna du la xamal dara, nga am sutur, ñu jox la nga sëy ba pare. Soo paree nag nga jublu si traitement bi. Waaw, nga xam ne moom soxna si moom xamul la dara, mais nag soo paree nag soo bëggee wér da ngay jël traitement bu 1 mois ba 2 mois ba 3 mois, ça dépend si la ko teg rek. Bu dee maanaam foye sa awra moo la ko teg, bu 2 mois bi moo gën. Bu dee nag moom, bu dee nag yeneen feebar moo la ko teg, ndax xam nga yeneen feebar da koy joxe, ay lu mel ni ay diabète, ay hémorroïde, ay siti, ay tension, maanaam comme tension bi téye ay bët ak ay loxo, boobu tamit day joxe maanaam néew kàttan. Boobu tamit bu la dalee ñun mën na la koo fajal si 1 mois ba 2 mois. Mais daal moom ak lu mu jafe-jafe, même boo toogoon, même tamit ñi nga xam am nañ soxna nekk góor ba dem ba nga xam ni sëy nañ ay 3 at, 4 at mu daw leen tamit, ñooñ tamit bu ñëwee dañ leen di faj.
Waaw, ñooñu tamit da leen di faj ba ñu wér. Ñoom tamit bu ñëwee, bu ñu bëggee jooni jooni, am na bu ñu lay jox boo xam jooni jooni la, ak loo faible faible faible, boo ko jëlee da ngay mën a sëy. Am na si bu seer nag, ndax am na bu ñuy wooyee ñun ngemb lañ koy wooyee ngemb. Dañ lay ngemb quoi, dañ lay ngemb. Maanaam mbër mu war a bëri ji nga ngemb ko rek mu daan. Daan kese ngay def, daan kese. Non, non, ngemb mooy nga dem daan ñëw. Boo ñëwee nag fagaru ñu faj la. Ndax maanaam mooy ki nga xam dafa am jafe-jafe sëy, toog ay at mënta sëy wala 3 ans, voilà, ñu jox ko soxna mënu si dara, voilà, nga war a dem lune de miel def nii awra bi wàcc dellu nooy, nga tiit yaakaar ne yow doo sëyati. Mais nag du garab yëpp ko mën, am nañ si garab spécial boo xam ne pour loolu la, garab boo xam spécial boo xam ne pour loolu la, ak loo compliqué compliqué ak nu mu mel mel, bu demoon sax bay jug tuuti di def nii, bu la joxee garab da ngay sëy. Mais nag garab bi c'est trop cher, day cher. Waaw, dañ naan dañ lay ngemb 10 fan wala dañ lay ngemb 3 jours, ngemb bi benn fan la commencé ba weer, sa poche daal fu mu yem. Bu la ngembee nag yow nga dem daan, soo ñëwaatee nag ñu waxaale ñu faj la. Mais waaw, dañ lay ngemb nga dem daan, boo daanee pare nag nga ñëw ñu waxaale. Waaw, mais xam nga nit ki du am feebar bu compliqué rek ñëw nga ne ko mën naa laa faj, ndax maanaam il faut nga am foo ko jaar ba pare, mooy ngemb bi rek jox ko ba xelam dellusiwaat. Xam nga nit koo xam toog nay at jox, des fois da ngay ñëw ko la man bi ma mayee soxna ak léegi daaw ba léegi mënuma si dara. Xam nga kooku am na lu ne si boppam. Voilà, il faut nga dindi ko ba pare, da nga koy jox loo xam day dem sëy am confiance, xam si guddi gi sëy bu baax, xam ni man mi ah nekkaat naa góor. Léegi bu ñëwee pour nga faj ko day yomb. Mais nit du toog ay at rek ñëw nga ne mën naa laa faj, non, wóorut, ndax xamul lu ko dal. Mais il faut nga testé ko suñu garab yi ba pare, incha Allah. Bu ñu ko defee rek moom, incha Allah moom dañ lay jox garab boo xam da ngay sëy ba doyal. Am ñoo xam siti moo leen ko teg, siti, ndoxum siti moo leen ko teg. Voilà, moo gën a sonlaate, ndax daf si am boo xam ni da lay jàpp, maanaam sa yaram mi lay xesan di ko tàngal. Waaw, di ko tàngal. Waaw, dafa am boo xam ne bu doon la quoi, bu deret mooy bi nga doon say parents wala yooyu, ak bu ndox, ndoxu siti boobu moo gën a neex a faj. Waaw, bu ndox bi, mais non, pas vite fait, il faut mu mat 1, 2 mois. Ndoxum siti moom ku la ko fajat dëgg-dëgg sa ndoxu la 1, 2 mois, maanaam mën na tane mais day ñëwaat. Voilà, xam nga moo hémorroïde dañu bokk ay maam ñoom ñaar. Waaw, maanaam voilà, magam la, ñoom ñaar ñoo bokk ay parents daal ñoo ko bokk. Bu la bii dalee rek, bii dalee day yomb. Mais hémorroïde tamit bu la dalee, maanaam moom tamit day delloo awra, comme ni ngay fooyee sa awra ba mu dellu. Hémorroïde bu la dalee moom bu yàggee, waxuma hémorroïde bu la dalee nag ay ñaar, xam nga hémorroïde mën na def si 15 ans, 20 ans si nit sa doo ko sentir carrément. Buru buy génn day dem ba mën a delloo sa awra, néew loolu kàttan moom it. Waaw, noonu lay mel, day néewloo kàttan, ndax xam nga hémorroïde mën na laa téye ay semaine doo dem douche, semaine. Voilà, am ñoo xam sax ba 15 jours, ba 10 jours sax. Xam nga dooley góor biir si biir bi lay nekk. Léegi nag loolu mooy dem ba nga xam ne yow doo amati kàttan pour sëy. Waaw, loolu lépp ñun boo ñëwee dañ la koy fajal, ndax lépp a ngi fii. Garab gii ngay gis nii, bii maanaam bu dee ko am hémorroïde, am néew kàttan, bii lañ lay jox. Bi day faj hémorroïde en même temps faj néew kàttan. Waaw, bu dee koo xam nag da nga bëgg takk soxna tay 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 tay, wóoloo sa bopp, da nga ñëw ñu jox la si bii. Bu la ko joxee da ngay sëy tey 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 ngay sëy, tey tey ngay sëy. Waaw, bii si wit, xam nga fay bari na ay façon, mais bii si la bokk ba léegi. Da ngay sëy tey tey tey. Maanaam bu dee nag koo xam da nga foyee sa awra nag, foyee ko foyee ko ba mu dellu, bii lañ lay jox. Bii doo naan, da nga koy diw rek. Bi waaw, lu ndaw li ngay gis ne noonu la efficace. Dañ ko liggéeyee karité ak i bagage, yeneen bagage, mais karité moom mooy base bi quoi. Xam nga garab boo gis am na base.
Base bi mooy karité.
Waaw, base bi mooy karité. Xam nga karité moom Sénégal xam nañ ko moom.
Da nga koy dàmp quoi.
Voilà, da ngay jël naan ko nii, maase di ko si maase. Sa su nga maase benn yoon. Balaa ngaa sëy.
Balaa ngaa sëy.
Waaw, balaa ngaa sëy, maanaam bu dee koo xam ne sa awra dafa dellu baree bare, da nga koy def ñaari yoon jour bi.
Matin soir.
Waaw, matin soir. Boo xëyee nga jël fii tuuti def nii, maas di yëkkati si kaw, yëkkati. Boo ko defee bàyyi, bu ngoonee boo sanguwaatee defaat mu fanaan. Boo ko defee ay fan di nga sentir ni sa awra yow mi ngi jógaat, mi ngi ñëw, defar defar si di normal. Bii kese kese doy na si loolu. Bu dee koo xam dafa dellu.
Beneen affaire, nit jël sa garab te sëyul.
Waaw, non, du am problème.
Du am problème.
Non, non, déedéet. Loolu maanaam yeneen garab yoo koy jox, xam nga bëgguma ko tudd quoi. Mais garab wolof moom, maanaam même bi nga xam da nga koy jël sëy, jinjeer lay commencé base bi ak petit cola. Xam loolu def kenn dara, loolu mooy base am, jinjeer, petit cola. Nga xam da nga def sa jus jinjeer comme bii, da ngay def sa jus jinjeer ndànk. Boo defee sa jus jinjeer, jël sa kuddu café boole ak moom, yëngal naan, da ngay sëy normal. Sa boo sëyee ba pare, boo ko dëkkee sax la da ngay wér far. Même jooni jooni bi mën na dem ba wéral, mais nag il faut nga am moyen, ndax yombut, pot yi yombuñu, pot yu ndaw yi nga gis yombut.
Yomb, waaw. Pot yi mën na dem ba bii ay 55 000 wala nangam ëpp ko. Am na yeneen yoo xam ne moo gën a nooy yi, moo gën a yomb. Am na yeneen yu gën a seer yi. Dama la wax loolu rek, waaw, voilà, dama la wax yooyu bi ngay gis nii, maanaam jooni jooni la, mais mën na dem ba faj la, mais yombut. Mais nag boo si mënee jël di jël di jël, da lay faj ba nga wér moom. Waaw, mais Waaw, non, détail moom, détail des fois rek am na ñuy jaay détail, mais bariwu si daal.
dañ koy jaay par détail parce que.
Mais daal maanaam xam nga pot bi moo lay jëriñ, pot bi moo lay jëriñ. Si, waaw, si, mais nag xam nga pot bi moo lay jëriñ, moo lay jëriñ moo tax. Voilà, moo lay jëriñ, mais des fois bu kiyee ba kii tamit am nañu suñu pexe daal. Bu dee koo xam ne da nga am ndoxum siti, buñ la ko fajal, xam nga da nga am ndoxum siti yoo xam day xesan, da lay xesan quoi, wala muy génn ay picc ak yooyu. Soo bëggee xesan si gaaw dañ, lii saabu la, saabu. Saabu wolof, waaw, gisoo saabu bu ñuy defaree nii, waaw, saabu la nii, saabu boo xam ne da nga koy def si njàmpe di sang. Boo sangee, ñi nga xam ne bu ñu sangoo pare, xam nga ñoo xam bu ñu sangoo pare seen yaram day fépp ay xesan, fépp, fii yëg pooj yeeg lépp. Léegi nag bii boo ko jëlee ay fan da ngay gis mu dem. Waaw, mu disparaître.
Mais am na ñoo xamante ni bu ñu parfumé.
Waaw.
Am na yenn parfum bu ñëwee seen ndoxum si day génn.
Waaw. Waaw, bi mooy lépp rek, bi moo koy faj rek, bii ngay boole ak li ngay naan.
Am naa samay copains yoo xam ne ndox bu ñuy parfumé.
Waaw.
Ay picc dañuy génn.
Ay picc, waaw, mooy ndoxum siti bu bon mi. Léegi nag bu dee boobu da ngay boole saabu bi ak bii, am na beneen diw bu lay jox sax en même temps, bu dee day génne picc picc, dafa am diw bu lay jox, diwu yaram boo xam moom ngay diwoo.
Loolu traitement la tamit.
Traitement la complet, looy naan, looy sango ak looy diwoo. Waaw, bu dee ñi nga xam ni maanaam rab boobu moo commencé woon, nga xam dañ doon masturbé yow, bu dee ñooñu gisoo saafara leen jox, bii moo leen jox, bii moo leen jox, dañ koy sangoo. Am ñu bu dee ñuy takk dañuy takk. Am na beneen cuuraay bu ñu si boole, cuuraay boo xam ne da nga koy suuroo, boo ko suuroo maanaam, voilà, ay xaatim la. Léegi maanaam booy suuroo di sangoo li, da ngay dem ba maanaam day génn sa xel, da ngay xëy xëy rek doo ko defati, da ngay xëy xëy ni muy duggee sa xel day xëy génn si bàyyi la, nga xam doo masturbé yow. Léegi nag feer bi nag ngay faj. Voilà, muy néew kàttan.
Mais adresse yi nag, sëñ bi?
Waaw, adresse yi ñu ngi Touba Ndaamaatu, Guy Tukulóor, tabla Cheikh Wade. Bu dee Dakar, am nañ ku nekkal Zac Mbao, ku bëgg moo la koy livré. Numéro am 70 703 13 20. Numéro ki nekk Zac Mbao, boo ko wooyee 70.
Mooy pour ñu nekk Dakar.
Waaw, Dakar, képp ku nekk Dakar.
Waaw.
Amoo temps pour mu indi la ko, wala nga nekk Mbour wala Thiès wala foo mën di nekk. Soo ko wooyee si 70 703 13 20, foo nekk mën na la ko indil. Bu ñëwee nga fay. Foo nekk si Sénégal sax mën naa indi wala mu yónnee la ko. Bu dee Dakar mu day déplacé, bu dee Mbour day déplacé, bu dee Thiès yëpp mën naa déplacé wu ñëw.
Am na ñuy jël di contrefaçon ñooñu nag.
Non, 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 suñuy garab moom vraiment ñoo ko fi yor yii, ñoo ko fi yor yii. Yii moom doo ko fi gis. Waaw, ku la wax ni si man la ko jëlee moom amul. Man kooku rek moo ne si Dakar, si man kese kooku. Waaw, kooku kese moo ne si Dakar. Bu dee suñ numéro nga bëgg, WhatsApp bi 77 125 40 81, 77 125 40 80, sama WhatsApp la. Am na ñaari WhatsApp, mais boobu rek doy na sëkk. Waaw, ku si woote incha Allah di nga ma jot. Foo mën di nekk, soo nekkee bitim réew, boo soxlaa dañuy liggéey ak ay DHL, dañuy liggéey ak GP. Boo soxla mën nga la ko ak foo nekk si monde bi nag, am naa GP li ko commencé Afrique ba Europe ba Amérique, foo nekk am naa GP pour mu yónnee la ko.
Kon garab yi dañuy dem ba ay Europe.
Fépp, fépp la ñu ko yónnee. Sa ñun duñ bloqué kenn, billaahi, man du ma bloqué kenn, wóor na Yàlla, du ma bloqué kenn. Soo ma yónnee woon milliard, billaahi, du ma la bloqué. Mais ñi ngi koy def nag, tudd ma la ay mara ko xam lu ñu doon nag ñoom, mais ñi ngi koy def nit ñi, ñu koy jàmbat, billaahi, mais man mosuma bloqué doomu aadama.
Da ngaa wóolu ngay def.
Déet, mais nit ki nu mu lay yónnoo xaalis, yónnee garab nga bloqué ko?
Non, du yoon.
Am na, bari na de. Am ñoo xam sax amuñu garab fal, dañuy nekk nekk lu sëriñ rek ndax wóoluñu seen bopp yow.
Am na sëriñ yoo ay courtier lañu.
Voilà, courtier, amuñu dara.
Courtier day leer.
Boo leen yónnee fekk kañ doon négocier, garab gi doxul, ñu lekk sa xaalis. Bu doxee ñu yóbbante la.
Day leer.
Il faut ngeen leer.
Kër yi ni ñu amee courtier, noonu la sëriñ amee courtier.
Noonu la ko amee. Am ñoo xam amuñu dara garab, dañ lay jël sa xaalis dem wuti garab. Buñ juboo kooku baax, buñ jubóot ak kooku ñu teg lay daadaa, lay la ay daadaa. Boo leen jéemee sonal ñu bloqué la. Loolu moo fi am, nañ ko leeral. Mais man amul kenn ku ma gis, yéen a nga may gis de, ngan ma man mas na maa lekk sama xaalis, mosuma lekk xaalisu kenn. Ku mu yónnee sa xaalis, sa garab dina ñëw. Voilà, des fois sax damay yónnee nit mu dem ba sa réew moo mu réeraat. Xam nga des fois poste yi foofu dañu koy réer ndax ñoom dañu koy dugal poste. Ñu woo ma, dama naa la fexewaatal dara ma defaatal yónnee la, ndax xam nga garab yi tamit xaalis lañu koy defaree, mais du ma sax laajaat xaalis bi ma la laajoon. Loolu moom ma leen koy leeral. Xooleen ñi ngeen jox seen xaalis, am ñoo xam dinañ di nax wala dinañ leen nax. Am ñoo xam gëmuñu Yàlla, gëmuñu dara sax. Xam nga ne xaalis bi nit képp koy lekk, xam nga Europe ni mu mel, ni mu méttee, nga jël xaalisam lekk ko, joxoo ko benn garab, àq jooju benn gënu koo rëy. Wallahi maa ngi ñaan ñi koy def, tuddee ma la ay sëriñ quoi, mais nañ ko bàyyi vraiment.
Sëriñ lañ.
Non, du ñu sëriñ ñooñu. Sëriñ ndax foo nga ragal Yàlla quoi. Alal jàmbur kenn du ko lekk si noonu. Waaw, kon ñu tàggoo foofu rek. Waaw.
Ba beneen yoon, ba beneen yoon. Mais tamit duñu chaque jour incha Allah wala chaque weer. Ñuy wan ci garab yeeg ñuy gën a def ak avancement ak liggéey bi nag.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Dañ koy faral def léeg-léeg ay émission, bu demee ay weer def beneen émission gën a leeral yi garab moo am, yi garab lañ amoon, avancement bi la. Xam nga ndax xam nga médecine dafa avancé léegi, day gën a avancé chaque instant. Ndax bu njëkk gisoo woon luy gën a gisoo woon luy génne awra, léegi yaa ngi koy gis. Voilà, am ñu naan dañuy yokk awra, man moom yokk ma, man awra bu feebar laay faj. Voilà, yokk ma quoi, man mënumaa yokk nag vraiment. Wedd lu ma leen tamit ñoom ñu koy def, mais man moom defuma ko sa bloqué wu ma kenn. Wàllu sëy la ñuy def ak wàllu rab ak koo xam ne maanaam yow da nga bëgg soxna mi, soxna da laa jafe. Xam dafa am ñoo xam ne amuñu sens soxna, fu ñu dem ñu dàq leen. Voilà, kooku tamit incha Allah buñ jokkoo ñun mën naa defal loo xam ne incha Allah. Waaw, benn la soxna ku bëgg a sëy, bëgg a jëkkër mu jafe la, ñëwal. Xam nga rab da koy def tamit. Koo xam ne yow bëgg nga jabar, koo dem mu dàq la, ñëwal incha Allah. Buñ si juboo incha Allah Yàlla mën naa defal xéwal yëpp incha Allah. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.